Booloo mooy am doole. Dañuy ne nañ xool tey ki nga xam ne bu ñu ànd ak moom, xëy naa dina def lu gën tey lu maire def. Du ma ne defuma dara de, mais ñun dañoo bëgg avancement. Donc ñun dañuy seet ki nga xam ne tey bu ñëwee rek, vraiment dina def lu gën lu maire def. C'est pourquoi bu ñu toogee xalaat, ñoom ñëpp ñëw nañ nag, mi mouvement, mi parti nekk fii ci bugg a nekk ci mairie Bambilor bi. Ñoom ne ñëw nañ mouvement lu seeti le mouvement MDB. Mais bu ñu toogee en assemblée et population bi yëpp d'accord ne Omar Gueye Junior mii, vu son expérience, yàgg na ci mairie parce que moo nekkoon président bu nag géré woon na mairie Sangalkam. On a dit que il a am na capacité bi tey. Xëy na MDB bu ñëwee renforcer ko, incha Allah bu ñu gañee mairie bi, te incha Allah nañ ko gagné bu soobee Yàlla, vraiment dina liggéey liggéey bi nga xam ne bu am maanaam. Parce que ku liggéey communauté rurale tey Sangalkam bi nga xam ne dara amu fi woon, dem ba yëkkati commune bi bu dem communauté ba mu dem kanam. Nous, on a jugé nécessaire que tey bu ñëwee tey ki nga xam ne tey gouvernement bi day jàppale communes yi te ressources yaa ngi fii pour développer commune bi. Je crois que ku mel ni Oumar Gueye Junior bu ñëwee tey jël commune bi, incha Allah population Bambilor nañ ci kontaan.